Dëkk yu bari coowal suuf, est-ce que jotul nag ñu gën see def ak taxaw seetlu, donte gis nañ nguur gi fi nekk tàmbali si woon def ay jéego?
Non, taxaw seetlu bi yàgg nañ ko def. Boo fàttali ko, Macky Sall sax bi muy doog a falu, am na benn liggéey bu ñu santoon maître Doudou Ndoye. Defe naa mu defoon après mo sori woon na liggéey bi, mais ñu dem ba si yàgg arrêté ko. Moi je crois que après bi ma dégloo maître Doudou Ndoye sax fan yee passé ci benn ëttu yéenekaay, benn télévision en tout cas, muy expliquer, man je crois que tey lu nguur gi waroon njëkk a def mooy seetiwaat Doudou Ndoye, laaj ko liggéey bi mu doon def ban la ak la moo tax ñu arrêté ko. Xëy na peut-être loolu bu wéyoon, am na problème yu bëri yoo xam ne du persister. Du Doudou Ndoye rek, ab képp koo xam ne am nga ci xam-xam, parce que man sama xalaat mooy tey cool suuf si dafa jar pencoo, dafa jar pencoo, parce que amul tul problème mu Dend Biram Ndaw wala Caaroy kese wala Sangalkam kese, problème boo xam ne bu global la, parce que chaque jour nga dégg ñu ko wax ci médias yi. Et encore une fois ma rappelé ko, je me souviens que en 2008 dañoo, bon, il nous était parvenu conclusion benn rapport Union européenne, mu ne boo matul Sénégal li fi gën a andi coow fii ak ay at mooy coowal suuf, te dafa mel ni egg nañ ci tey. Kon nag il faut ñu arrêté. Léegi dafa am lu may laaj waa rapport bi ñu waxoon ne dañ koy def ñoom ci affaire suuf bi ba tax ñu arrêté ay travaux, ñu bëri ñàkk ci seen liggéey, loolu andi tey ay créé ay sous-emploi, chômeurs yu bëri bëri ci dëkk bi. Mais rapport boobu man damaa xamatul fan lañ ci toll tamit, parce que avant dañ doon avertir ne affaire suuf bi bu mu doon ngasum armée la, maanaam gas di sulli ay néew ba si yàgg di sulli say néew bopp nga téye sa pelle, parce que loolu lañ fi doon gis. Te ku nekk nag xam nga ne nag dañu waxante dëgg nag, alal bu màggam gaawee juddoom ñaareel rafetum, alal bu màggam gaawee juddoom rafetul. Inspecteur impôt yi yenn yi du ñoom ñëpp nag, parce que stigmatisé wu ma corps bi tam encore une fois, ñu bëri si ñoom nii, mais suuf suñu am dafa jéggi dayoo, à commencer par le président de la République Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko. Ci fonctionnaire dafa teexel lool. Ousmane Sonko ci boppam bi ñu ne 2016 def na dañ la déclaration de patrimoine te laaj ko comme opposition peut xëy na moom dafa set, mais am nañu ci porté ay réserve ne ko am na loo xam ne yow leeral loo ko ba tey. Nañ def attention donc vous voyez, te ñoom dañoo am intérêt lii nii affaire suuf si dañ koy leeral, parce que bu ñu ko leeralul keneen da koy leeral, parce que suuf si encore une fois ni ñu koy caxat-caxatee ci dëkk bi dafa métti, te ñoom mais moomuñu ko, du seen moomeel ñoom kese, mais réew mi seen i maam ak maam ñëpp ñoo fi yem, politiciens yi ak yenn fonctionnaires yi. Il faut ñu xam loolu de. Bon, Macky Sall def na ci lu ko neex, ñu seetaan, toog na conseil des ministres nañ ko arrêté travaux yi fii ci littoral bi. Après sàccum suuf si ci la gën a takkarnaase ci nguuram. Xam nga gis nañ nguurum Ablaye Wade à partir de 2006, sàccum suuf si foofu la gën a takkarnaase. Mais ñi tam on les observe, parce que tôt ou tard li ñaan mbootal mbooy ci taatu ndaal la leen di xaar, ñi naan reddition des comptes. Mais vous aussi on vous attend bien sûr au tournant, parce que lii il faut mu leer.
Ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram, Mamadou Fofana, bëccëg ñu jagleel wàllu physiothérapie, noonu la ñu ko tuddee, Association sénégalaise des kinésithérapeutes et rééducateurs. Ñoom ci boppam dañu profité ci journée boobee ngir dikkaat si seen ak jafe-jafe, manquement yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci wàllum kinésithérapeute fii ci yenn structure yu nekk ci réew mi. Da nga fa am fooy dem foo xam ne doo fa fekk benn kinésithérapeute. Loolee nag metti na leen lool. Jàmbat loolee becc nañu ko moom Cheikh Seck, président de l'Association sénégalaise des kinésithérapeutes et rééducateurs. Ay kàddoom ak Tidiane Diallo.
Métitu ndigg, ku nekk xam na ni mën nga toog ci àdduna, mën nga ci souffrir. Tey jii buñ ko xaymaa, li OMS wax, toll nañ ci 619 millions ci ñoo xam ni am nañu feebar boobu. Soit mën nga ko am wala di nga ko ami. Mais ñu gis ni tamit lu ci bëri dafay am conséquence ci liggéeykat bi, parce que ka nga xam ne tey jii yeewu na ndiggam rax, comme ni ko olof di waxee, du mën a ñëw liggéey si. Fokk ñu développer une politique de prévention, xamal nit ñi yenn liggéey yi ñuy liggéey de manutention, bu ñu waree yëkkati nan lañ war a lemee seen tànk ak nan la war a yëkkatee seen digg, lu ko defee du am compression. Beneen bi, fexe ba nit ñi nga xam ne tey jii dañu am feebaru ndigg, ñu bañ a nekk rek sama ndigg day métti rek ñu may maase, ñu dem def diagnostic. Ñu tax ñuy wax ni am na importance ci mbirum formation. Xëñ na nag lu ñu xamul woon la ba ñu ci bëri, même ñi nga xam ne war nañ def seen troisième cycle mooy doctorat yi, mënuñu ko def fii Sénégal parce que amul woon. Mais am nañ ay avancées yu significatives.
Mu ngoog moom du Fofana dem ci ab bërëb doo fekk benn kinésithérapeute, loolu doy na waar.
Ab uwa la kay ci réew mi, mais mbirum ndigg lay wax ak ay mbirum lombeer rek ñoom seen, mais AVC gi na.
Ku am AVC sax da nga koy soxla.
Mais justement da nga koy soxla. Kon kay loolu dafa war a foo dem fu ne nga fekk fa kenn koo xam ne au moins war na la mën a dimbali ci loolu. Ndax mbirum AVC mi ngi mel ni tukk su bënn saañ ba réer ci mim réew. Mais tey lan lañ ci def? Tey Cheikh Seck mi wane na ne il y a un manque criant de kinésithérapeute ci jamono ji nga xam ne nit ñi dañoo am problème mu nerf. AVC gi sonal nit ñi.
Boo demee prévention bi, d'accord, loolu moom mooy li gën a am solo ci santé. Volet prévention boo ko mun naa wax ne ñàkk fulaal ci mbirum santé, dis-toi que ne mënoo réussir sa politique sanitaire, parce que prévention boobu moo lay mën a dimbali ci boppam, mais nga mën a fàggandiku lu baree bare. Waaw, léegi bu fekkoo mënoo fàggandiku, après foo jëm? Moom kay mooy bonjour les dégâts moo ciy topp. Kon te loolu Sénégal mbirum prévention dañ ci am jafe-jafe tellement moom moo waral service d'hygiène nga gis leen ci condition yu nekk. Et pourtant ñoom ñi ngi agir ci lu ñuy tuddee volet prévention, joxuñu leen gëdd bi war. Dëkk fu ñu bureau ay locaux problème la, personnel problème la, payoor gi problème la, logistique problème la. Mais loolu nan nga mën a xeex ak yenn feebar yi? Kon donc loolu day wane ne dañoo war a jox importance capitale lu jëm ci wàllum prévention ci lu jëm ci wàllum santé. Mais beneen bi nga définir politique sanitaire boo xam ne bu leer la, wala mbirum PSE ci wàllum santé moom la ñuy wéyal ba léegi pour encore revivre les mêmes travers. Loolu mënul nekk. Il faut un changement de paradigme ci wàllum santé. Il faut ñu amaat yeneen orientation yu bees, parce que maladie chronique yi moom mooy li nga xam ne moo ëpp doole tey jii nii au Sénégal. Et loolu ci la ñuy xaar ñi nga xam ne moom mooy autorité yi. Mais malheureusement boobu ba léegi munoo, Sénégal amul koo mun a laaj bu weesoo ñoom ñu nekk ministère ba, xanaa xam nañ ne ñoom fii nañ bëgg a jëm, mais amul koo mun a wax mu ne la kat lii de acte la boo xam ne bu am solo la, boo xam te ne nii impact bi kenn mënu ko natt fu muy toll ci lu jëm ci wàllum faju gi nga xam ne nii koy soxla. Du wàllum accessibilité soin, du wàllum plateau technique, du wàllum li nga xam ne moom mooy coût bi. Nit ñi sonn nañ, pharmacie yi foo dugg fu ne la lay bëgg a rey mooy jox ma lu munta ñàkk, parce que nit ñi dañoo sonn, amuñu lu ñu fajoo. Kon donc nañ ñu dimbali lii laay war a suuri tamit, góorgóorlu ci mbirum santé bi, dugal ci koppar yu war, uti ay partenaires, def ci xaalis bu war pour au moins sénégalais bi kat bu amul sax lu mu lekk ak lu mu naan, mais bu feebaree sax au moins mu mën a dem faju ji.
Lu am solo, jaajëf Mamadou Fofana, rendez-vous bu tës lay doon.
Waaw, incha Allah.
89.7. Faw ñu wax ci mbëkk mi nag, dinañu woo Pierre Mboup, ñu xool baax la xew ci géej gi tax doy na waar. Thierno Diop Damel.
Jërëjëf, ba suba incha Allah.
Waaw, demee incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Simon Pierre Faye.
Ba suba.
Ba suba. Li gis nañ li xew fee sa Sédhiou Oudoukar, nga xam ne suñu mbokk chrétien yi ñoo tabax, ñoo jàppale tabaxum jumaa ja.
Ah mais loolu.
Waaw, lu rafet ndeysaan.
Loolu yàgg na ci réew mi.
Loolu mënta ñàkk.
Ñun ñu koy dund chaque jour xam nañu. Ñun ay jamono bi ñu amee sunu travaux église, mais communauté musulmane bi ñoom tam dañ doon mobiliser di ñëw. Ñoom bi ñuy defaraat seeni jumaa ji, ñun tamit dañuy mobiliser di leen jàppale.
Loolu rafet la.
Yàgg na Sénégal. Loolu mooy wane ne Sénégal moom côté Waaw, jeex na, waaw.
benn bopp la. Kenn mën koo xam.
Sant Yàlla.
Suñu diine ji daal buñ ñu ko yàqal, bu ñu kenn rax.
Sant Yàlla.
Kase.